Aouzu billahi min seytaani bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, dañ leen a bëgg na laabire tuuti rek ci application bi ñu wax Telegram, ndax mbokki taalibe bi jublu nañ ko jublu ngir njariñ liñ fa gis daal, yu ci demee ni que firi xasida Mafaatihul Bichri, Nuuru Daarayni yi fa gis yooyu daal. Waaye mbokki taalibe yu bari dañoo gis ne maanaam buñ duggee foofu audio yi wala vidéo yi day wàccal boppam, maanaam day téléchargé bu boppam daal. Te loolu nag man mën nañ koo dindi. Loolu laa leen bëgg na laabire rek nuñ koy dindee, ndaxte loolu moom bu dañul pour nga utiliser Telegram bi day jafe lool, ndaxte da ngay gis ne audio yi day téléchargé wul boppam, maanaam day wàcce boppam daal, ni ko yéen ci mbokk taalibe di waxee. Te loolu su dee wàccee boppam day feesal téléphone bi, wala bala ngaa gis li nga soxla day jafe daal. Te boo duggee fu ci mel ni Mafaatihul Bichri di xool fii di xasida yi, mën naa ne bala ngaa gis li ngay soxla sax di nga perte connexion bu bari, wala sa portable dina fees, ndaxte di nga gis foofu lu mel ni ay firi xasida, Nuuru Daarayni, ay Mafaatihul Bichri yooyu, bala ngaa gis li nga soxla daal kon mën naa ni di nga perte connexion bu bari, wala sa portable dina fees te doo gis li nga bëgg. Wala nga dugg fu mel ni xasida PDF di xool Nuuru Daarayni, bala ngaa gis Nuuru Daarayni wala Fulkul Masoon ci PDF yi, mën naa ni sa connexion dina jeex. Léegi loolu nag lañ leen bëgg na wan nuñ koy dindee rek. Bu ko defee bu deñee rek da ngay dugg ci groupe bi rek, fu ci demee ni Mafaatihul Bichri wala xasida PDF wala lenn ci téere Sëriñ Abdourahmane firi ci demee Tajawudu Sixaar, nga xool li nga soxla rek nga téléchargé ko te doo perte connexion bu bari. Loolu la ñu bëgg na wan nuñ koy dindee rek incha allah. Wala boo duggee fu mel ni bibliothèque Tidianiya, di nga fa fekk lu ci mel ni Rimaax wala Zajrul Xulub wala Xilaas. Te loolu pour nga téléchargé ko maanaam dangay perte connexion bu bari daal, su fekkee affaire yi day wàccal boppam, maanaam audio yi wala vidéo yi. Léegi loolu ni ñu koy dindee nag mooy nii, maanaam ku taal sa Telegram léegi lii ngay gis, lu mel ni ngay gis. Léegi boo gisee lii da ngay xool ci sa wetu càmmoñ ci kaw, di nga fa gis ñetti trait, maanaam ñetti rëdd. Léegi nga bës foofu, soo bësee foofu da lay indi lu mel nii. Léegi su la indilee lu mel nii nga dugg paramètre, boo duggee paramètre nga bës ko mu indi la leneen lu mel nii. Léegi su la indilee leneen lu mel nii nga dugg données et stockage. Léegi soo duggee données et stockage, léegi lu mel nii la lay indi, lu mel ni foo xam di nga fa gis ñetti yu bula. Léegi ñetti yu bula yooyu rek moom ngay fay, bu ko defee audio yi wala son yi dootu wàccatee boppam. Léegi di nga mën a dugg groupe bu mel ni Mafaatihul Bichri wala Mawaahibu nga téléchargé fa xasida gu la neex te du wàccee boppam. Léegi boo ko gisee ni mu bula rek xamal ni day wàcc son yi wala audio yi day wàccee boppam. Léegi danga koy fay, soo ko fayee nii lay def, soo ko fayee nii lay mel, maanaam yu bula yi day mujj ñuul noir. Ok, jërë ngeen jëf.